Tuumale Pape Malick Ndour, wax nañ ko ko, waaye moom nee na dara amu ci.
Voilà, dinaa ñëwaat ci kanam ci li ñu koy toppee ak probablement la lañ mën a xaar tey. Est-ce que peut-être ak les 2 milliards dina yomb pour mu mën ko rembourser comme le prévoit l'article 140 du code de procédure pénale? Ça gis nga un peu les explications, mu doon mbir moo xam ne ça date depuis très longtemps et sax ci gàttal moo taxoon dossier bi Ousmane Sonko nekkul candidat ci élection présidentielle yi ñu daal di génn. D'abord l'affaire Prodac, Sénégal yëpp ñoo taxaw temm ne quand même nañu ko leeral. On parlait plus de 24 milliards su ma juum, quelque chose comme ça. D'abord naka nga ko jàngate ak teg loxo bi ñu teg loxo?
Waaw, li nga ma ko laajee laa lay jëkk a delloo.
Teg loxo bi ñu teg
àndaat laaj ko justice. Léegi lan la justice di teg suñu loxo? Baraba dare bi amaat ak yëpp, léegi lii mooy lan la justice di teg suñu loxo? Est-ce que même rabat d'arrêt bi dañ ko rejeté woon pour bañ a wane ne juumoon nañ ca ba ñu defoon la ñu defoon? Dëgg daal du maasum fen. Léegi lii gis nga Sonko ku ko moytuwut ci mim réew xëyut rek nekk fi nii de, Yàlla teg ko fi nii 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 rek. Maanaam léegi mbir day am comme li ñuy nekk ci gars yi di wax. Xam nga man kaawul ak Jóob fii toog naa ba tàyyi, du pour faral ko wala dara, mais dama ne carrément gisuma luy war a tax ñu continuer di ko bàyyi ci kaso bi, en même temps kiñ ci tudd ak moom ñu ba ko muy wëndeelu, te buñ xoolee la ca ëpp kooku lañ koy teg, même si que bu fekkee ne agent de l'État la, warut woon a sàggan ba yenn yi di ko dal. Mais niñ mën a waxee yooyu wax ko gars yi taxaw wax ko ci affaire Amadou Mansour Faye, wax ko feneen ak feneen ak feneen. Pourtant biñ koy def Sonko fii, lii lu mu indi tey Yàlla dafa àtte. Léegi lan la justice di teg suñuy loxo? Man loolu laa bëgg, justice bépp nag laa wax, ñëpp ñu ci laal. Léegi ñooñu lan la ñuy teg suñuy loxo? Magistrat wala ku mën a nekk bu ci def, maanaam boo jàkkaarloog sa njaboot tey lii xew nii, wax bi avant ñuy lijjanti dara dañ nañu woon rapport amut.
Waaw.
Léegi ñaata bakkan la faat lii pour nëbbu dëgg gi?
Je pense qu'il y avait trois personnes su ma juumul.
Te suñ borom nee na ku rey benn bakkan mel na ni rey nga wakkane àdduna bi yëpp. Kazaalika naka noonu boo dundalee benn bakkan mel nga ni dundal nga wakkani àdduna bi yëpp. Magistrat bu ànd ci lii, yaag ña def lii ak ña doon bañ ak nangam nangam. Xam nga dañ doon wax naan Sonko génne doomu jàmbur yi, ñu nag doomu jàmbur yooyu dëgg leen taxoon a génn mooy lii nekk ci dëkk, parce que su yonent bi moo wax xubul watan minal iman. Lii doo nga tax yonent yi wàcc fi jékki-jékki, parce que Yàlla day gis benn askan wu naagu commencé dugg ci ay tappale, mu wàccee ab yonent, yonent bi woo leen. Yonent bi noonu saa bu leen doon woo ay nit danañ leen ci faat. Sonko joxu leen ko woon réew mi, ay nit ñi génn taxaw dañoo xam ne dañ koo nar a sàkkal pexe, ñooñu faatu. Kon ñi faatu, ñi leen rey, ñi ci am intérêt, ñi àtte àtte bu juunu bii, bu amee enquête ka ca enquête bu juunu bi, parce que mi ngi dooree ci déglu nit ki, xam day fen wala fenut, nga doog a dem. Kooko ka mujjee jógee dogal baag bañ ko renvoyé ka defaat ak ñooñu ñëpp laa wax. Bakkan yi faatu ñoom seen responsabilité la.
Mame Mbaye Niang toogoon na fi ne rapport amul de.
Man waxuma waxi Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang day àtte bëggoon dëgg, daa dugg ci tappale. Man waxuma waxu Macky Sall. Macky Sall daa bëggoon a éliminer candidat. Man àttekat yi def lii laay waxal. Lan la ñuy wax waa koñ ba? Nan la ñuy xoolee seeni jabar? Nan la ñuy xoolee seeni doom? Ñi jëf lii ba tey mbir mi ne fang nii, lii kenn du ci wax. Boo gisee ñu nit ñi di wax, ñu taxaw regroupé fee di wax waxu justice ci opposition bi fii nii, te lii yëpp xew na fi, ñu àtte nit ciy fen, am njiitum réew feggoo ci ak i magistrat. Loolu mooy dëgg. Bu dee loolu moo ñu yóbbu kaso nañ dem, amul benn problème. Mais lii ku ko àtte àtte ngaw fen, maa ko wax. Lii ne nii ne daa weex nga ne weexut, ne waa ji nangam, dem di ko jëli ba ay bakkan faatu. Léegi nit ñi bëgg ne nañu noppi. Mais àdduna bu fekkee ne libre fi, mënuñ fee wax dëgg, mais mieux vaut ñu dem bàmmeel. Man de bu ma mënut a toog fenn wax dëgg, wax dëgg Yàlla, man waxuma la kaso waaye naa dem bàmmeel. Waa déet, non, naa dem, non, bu ñu ma mënee rey nañ ma rey. Te bu ñu sàgganee réew mi yoon wii mu jëmaat jamono yi, parce que dafa dem ay saay-saay ngay gis ci réew mi ñooy sañ a jóg di wax. Ñi raser les murs moo leen war.
Ay fen nga topp ci doomu jàmbur, toroxal ko ci, taxaw ci tas ci parteem, def ci leneen ak leneen, ay bakkan faatu. Nuñ koy lijjantee?
Même lu Pape Malick Ndour wax aussi mooy contradictoire bi nga xam ne ci Oui.
Danaa ñëw ci Pape Malick, danaa ñëw ci Pape Malick. Da nga kontaan, damay lijjanti lii ba pare, fen yii laay lijjanti ba pare. Fii ma nekk doo ma fa génne. Kàcc yii ay mag kàcc ko ci penc mi, ay kilifa kàcc ko fi, seeni doom di leen gis ñu rëbb dëgg. Parce que bu may wax kàcc mooy yonent bi ni mu qualifié kàcc mooy man Bamba su ma toogoon fii ñu giiñ waali loo xam ne ci kër gi man xam naa ne defu ko, te bu ma ko waxee waali set ma ne pat damaa fen. Sëñ Tuuba noonu ñu qualifié fen yooyu, moom bi mu koy kii 5 la wala 4, bi mu ci yegsee dane waaye ñun benn daganu ci ñun, parce que dafa am benn buñ ne dañ ko sopp, am buñ ne daa dagan, dañu indi yu araam indi nangam. Waaye Sëñ Tuuba moom daa wax ne moom Ahmad ne benn daganu ci ñun. Xam nga Sëñ Tuuba daa maandu, day indi lu keneen indi kii daal di pare nag jàngale ne benn daganuñu ci ñun. Lu tax Sëñ Tuuba wax loolu? Parce que ween yi mu nàmp weenu gor la, weenu dignité la. Afrique fii la nekk, ñun tappale yooyu xamuñ ko woon, ñun daawuñ fen. Dee gëñ gàcca la siddi si rab la siddi rabaske moo tax mu sañ a wax loolu. Léegi bu ñu ñëwee nag ci kaaw Pape Malick Ndour, dafa am lu ñuy wax. Pape Malick bu ma doon moom du ma jéem a politiser dossier bi. Moom bu fekkee ne defu ci dara, il gagnerait ne pat bañ ci nangam bañ dugg ci àtte bi. Dafa am man loo xam ne xaw na attirer sama attention.
Muy la
Retenue de garantie lañ koy wax, maanaam ñi nga xam ne ñoo yoroon mbir mi yoruñ ko woon ci yoon. Daa am loo xam ne buñ tàmbalee mbir mi démarré, dañu naan booy liggéey dañ naan 20% ñu fay la, ñu ne 40% ñu fay la. Am loo xam ne danañ dem ba mbir ma waroon a jeex, ba liggéey ba jeex ñu téye ko. Mooy loo xam ne pour garantie, mooy lu ñuy wax retenue de garantie, teg ko ne amaana moom fekk nañu fay ko. Xam nga ñoom comme jubuñu, te dinaa la wax li tax jubuñu, te comme ñëw na tardivement, maanaam li rapport bi di mën a génne rek mooy loola, comme liggéey bi daa war a noppi mu fay ko, te jamono yooyu moo ko fekk, xel mën naa dem na ci moom la. Mais avec des certifications wax lu leer, parce que contradiction boobu muy wax ma nga ne ma ngi koy defi ji, même bu amul fee leer muy wax ma ngi koy defi ji. Bu defee remboursé tey ñaata lañ koy toppee? 40 millions.
Non, 2 milliards je pense xaalis bi.
Ci ñaata la ñuy toppee Pape Malick?
2 milliards la ñu wax ci.
Non, waxuma 2 milliards kii, 2 milliards mooy lee dafa am loo xam ne fa la ko fekk wala.
C'est 2 milliards lañ.
Nañ ab non, xam nga 2 milliards mën naa nekk en global, mu am ci loo xam ne laajte wuñ la beral. Loolu duma ci taxaw, dinaa gën a vérifier, mais li ma ciy wax mooy dafa am loo xam ne li ñu waroon a téye. Li tax nag ma jàpp ne mën naa am sens bu taxawee ki avocat, moo tax bëgguma bo duma man sax duma ko lijjanti loolu ak yooyu, mais coow lii dafa am lu am avant mbir mi di am. Lan moo tax mu am Bamba? Sénégal dañu ne waruñu jéggaane ceeb, ñun ñëpp ñu ngi koy wax. Ñu nekk ay jàpp 2014 jàpp 2015, ñu ne dañuy def, war nañoo dugg ci Sénégal def benn programme autosuffisance en riz ak ci leneen ak leneen. Ñu ne dañuy def DAC, domaine agricole communautaire. Ñu ne DAC yi war naa mën a jox xëy ndaw yi. Ñu ne waa lii ministre agriculture lañ ko war a yóbbu wala fee. Ñu ne comme xëyu ndaw yi dañoo bëggaale ndaw ñu amaale ay xëykat, yóbbu ko ci ministère de la jeunesse mooy li gën. Ñu jël ko dénk ko ministre de la jeunesse di séentu, parce que taux de chômage bi booba ñoom fekk nañ ko 10.2 mu yokk ci ñoom, parce que bi ñuy dem 23, mais xaj na jamono yooyu peut-être que jóge na dem ay 16% wala nangam nangam. Ñoom ñu ne dañuy wàññi, waaye dañuy amaale autosuffisance ci ceeb ci nangam nangam. Ñu ne nañ def ay domaine agricole communautaire, ay DAC. Ñu ne loolu 300 et quelques mille emplois la ñuy séentu. Ñu ne waaw, mais nga defar mbir mi, amuñu sax 1000 emplois. Ceeb 650 000 tonnes ou 630 000 tonnes, foofa lañ tolloon, mooy jamono bañ koy xalaat.
Est-ce que xam nga biñ defaree lii ñoom ba noppi, fan lañ demaat? Ci lu ñuy importer laa wax. Tey ñi ngi 1 400 000 tonnes. Kon li Macky Sall yëkkati woon ak programme boobu, fu mu ñu fare? Léegi ñu ñëw ci bi ñu defaree seen mbir mi ba pare, dem war a décaisser xaalis. Dañu dem DCMP. DCMP, ku ñuy wax Ibrahima Gueye moo fa nekkoon. Bi mu xoolee dossier yi ne lii fekk ñoom booba 5 milliards, 5 milliards lañ bëggoon ñu financer ko ci mbir yi. Mu xool ne lii jubut diggante Locafrique ak entreprise Tidak, Green 2000 ak Mame Mbaye Niang.
2000, ouais.
Ibrahima Gueye moomu de di njiitu DCMP ne lii wérut, du dogal pour ñu décaisser 5 milliards. Ñoom ñu ne fa ñukk DCMP, dem ARMP, actuel ARCOP. Xam nga ko jiite woon ARCOP, ARMP jamono boobu? Saër Niang. Saër Niang li ko wuutale ak Ibrahima Gueye.
Sa waa ji.
Waaw, Ibrahima Gueye daa waroon a remplacer Saër Niang. Macky Sall bañ. Li tax mu bañ moo ko xam, waaye mandaam jeexoon na, ñu teg ko fa. Macky noonu la daan def, day fekk koo xam ne jubut wala def na yenn jubadi, mu teg ko ci poste, jàpp ko ci poñe, gis ku war a dem retraite, mu yokkal la nga mën a koo lum la def lu jublu ci lum la def loo nga def ko. Bi DCMP bañee 5 milliards yooyu, ñu dem ci ARMP. ARMP lan la leen nangul? 29 milliards. Kuñ bañal 5 milliards ndax ak jubadi, yow nga dogalal ko ne ko jëlal faf 29 milliards, tegal ko ci 24 milliards. Gis nga lii, lu njiit njaaga ARMP njaag, lu njiit njaaga Saër Niang mooy njaag.
Teel nga accusé de ça.
Waaw, parce que lii bu amu, bu defoon la mu war a def, li ma la Cour des comptes wax Macky Sall ci rapport Covid lay wax fii, bu defoon la mu war a def. Xam nga man yi nga yaakaar ne moom laa xof, xofuma ko, awma ci problème. Bamba, ragaluma sax dee, waxantuma la ak kaso pour intérêt général. Bu ñu demee DCMP ci 5 milliards, kooku ne leen lii jubut, ñu dem ARMP, mu doganal leen 29 milliards. Bu résultat amoon, mën naa noppi, mais lan la jur? La ñu soxla woon 300 et quelques mille emplois. Emploi yooyu fu ñu ko teg, 11 DAC la ñu waroon a defar, quatre moo ci opération, trois moo ci opérationnel. Te daga fi gën a yomb. Sama xarit bii tudd Babacar Dieye, boo demee daga ma nga fële ci booru Ndar, mooy domaine agricole communautaire, ay quelques teen mini forage ngay bëtt def ay goutte à goutte. Noo ko defee, loolu mooy domaine agricole communautaire.
Jean Pierre Senghor même, je pense que moom am na lu mu ci bindoon bàyyi fii ah.
Waaw.
Am na lu mu ci waxoon.
Xam nga moo tax ki faatu néew du wax. Ñu bëggoon a jël lépp gàkk gàkku. Am na ak kële Samba Lawbe, Jean Pierre moo nekk fële bene tey.
Waaw, je pense.
Xam nga Cheikh Yérim neewoon na ma, xam nga nag Cheikh Yérim waxam moom bu waxee damay bind kàcc teg ci wet gi, mais Jean Pierre moomu moom, ba mu jógee fii Sénégal, xam nga loolu boo buñ la joxoon brochure bi da ngay xam ne programme bu baax la. Maanaam loolu ànd ak Macky Sall ko def, programme gënu ko, mais ay luubalkat ñoo ko luubal. Tax Jean Pierre Senghor waa benn jël ko, le même kii dak la nekk di leen ko defal te ma ngi fay réussir bene. Léegi ñun bu lii amee, lan lañ ci war a jàngat? Lii moo tax réew mi 1960 ba nëgë ni ndóol. Soo jëlee programme bu baax, boo ñu la wanee brochure bi nga xam, da nga xam ne lii xel mu rafet la. Léegi loolu bu ñu ko defoon Sénégal, lan lay def? Xaal ji day mat, nga yar jën, am ci abondance, am ceeb, autosuffisance en riz, am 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 am. Léegi la ko tee am lan la? Dem ci ay ñaar ñetti nit, ay homme d'affaires, benn ministre sàcckat bu mel ni Mame Mbaye Niang ak keneen ak keneen, ak koo xam ne moom lañ jox benn corps de contrôle bu mel ni ARMP, la mu war a def defu ko, ba tax giraawale gi am. Te tey moom la ñuy continuer. Ay nit taxaw bi mu yoraatee ARCOP, ma gis ay Moundiaye Cissé di ko layal ak wala ay Babacar Ba wala ñeneen ak ñeneen, ah ñi nga xam ne ñu ngi fi nekk. Dëgg warut a rafle ci penc mi. Dañoo xonetloo ba ñëpp ragal, kenn ñemeetu koo wax luy kaso.
Bàmmeel sax bu dëgg taxawoon nga wax ko sa way du fay.
Ok.
Lii mooy tappale yi nga xam ne moo nekk ci réew. Léegi nag aali kalaj ji mooy li ñu tegoon ci deru Sonko bi. Léegi lu tax? Te pourtant jamono boobu ay gisoon naa ci benn journaliste, benn Makhtar Diop, daf ciy bindoon. Ñuy jékki-jékki mu soppeeku totalement, dem ci télé naan non, man bi ma ci kiyee juum, man après biñ ma waxee laa ñëwaat kii, non, waa ji moo juum, di chargé Sonko. Ñàkk jom.
Ok.
Tey fii ñu toll tey ñu kii ko ay nit faatu fi, bañ fi candidat nit ak yooyu ak yooyu, tout ça pour lan lii? Léegi seen loxo takk na deret, fu ngeen koy waxe?
Ok, en tout cas.